Ñi ñuy seetaan, il faut ñu dégg ñu te ñu arrêté déglu gi. Gis nga, dafa am lu ñu naan physique, moral ak mental. Physique, moral ak mental. Te bu newtul ci nit kooku, kenn mënatu koo jëriñoo. Te ñu si bare yoratuñ ko. Dañuy dox nii rek.
Ndeysaan.
Physiquement baaxatuñu. Moralement baaxatuñu. Mentalement dem nañu. Kooku da ngay sëy ak moom, mais dafay mel ni weñ bi.
Oh.
Parce que yëgatul. Kooku kan moo ko war a mën a yëgloo? Coow li bari na. Pansexuel yi bari na. Buñ ci toppee foofu solution bi, mën nañ fa bañ a gis solution. Ndax toujours li ñu topp en général du foofu la mbir mi. Na kenn ku ci nekk taxawaat, dafa taxaw seetlu sa bopp balaa nga naan yawa. Balaa ma naan diw la, naa xool man ba pare. Lan lañ tal, ci lan lañ nekk. Bu ñu delluwaatoon àdduna bi ci ginnaaw, ci ginnaaw mag ñi fi ne, boo leen delluwaatoon ci seen jamono ñu bañ. Luñ fay delloo? Ki fii ñëpp lan lañ leen bàkkee seen ndey, ñoo nekkoon ci néegu ñax ba ñëw ci taax. Koo ni ci kaay delluwaat ci taax mu waxanteeg yow. Kon affaire yi évolué na. Affaire yi am na changement. Mais est-ce que nekkul ni changement boobu mu am la ñun ñu attanul? Dañ ko attanul. Parce que li xëyoon suba nëbbu, góor dina toog 15 at wala 6 du gis pooj, du gis silip, du gis becco, du gis nalli, du gis dara. Kooku day am, dafay ne.
Mooy dëgg.
Dafay ne.
Mooy dëgg.
Parce que gisul, amul télé, amul portable, amul fu muy yërndoo. Saa yu yeewoo suba micro bi taxaw. Waaw koŋ. Ku jigéen ki bu yeewoo yaramam laaj ko.
Lay
Ñu joxante ko ba kontaan.
Ah, lii ko ba waxtaan lii nga bëri leer rek.
Waaye dafa toll foo xam ne boo tegee sa loxo soxna, yëkkati sa loxo bi teg ko sa soxna, du yëg dara.
Walay ndeysaan.
Xam nga jamono ji sëyu lan la ñuy sëy? Naa ko def te jóge ci.
Oh. Te du farata.
Jamono ji ñiy yëg bareetul.
Déedéet.
Yëgantu moo fi ne.
Ak sutura.
Moo tax may wax tout le temps ci li nga xam ne mooy ci réew mi. Jigéen ñu bare dañuy jaawale yëg bànneex ak génne bànneex. 99 % des femmes génne wuñ ko.
Mais Coach Moussa, loolu mooy lan maanaam?
Mais dañ ko yëg.
Wax na dëgg de, toj ko.
Tojal ñu loolu parce que du ma la bàyyi nga jàllee foofu noonu dem de.
Toj ko.
Xam nga daanu dafa am solo ci jigéen.
Toj ko.
Daanu.
Eh co.
Jigéen ñaar la am ci sëyam.
Dabaro ban.
Non, li l'islam la.
Dañuy waxtaan.
L'islam la.
Waaw, dëgg la de, dañuy waxtaan.
Jigéen ñaar la am ci sëyam. Wax nga ko sànq, du lekk du naan. Ma wax la ñaar yi mu am tey. Naka réew mi yëpp téye.
Aca bismillah.
Xam nga mooy lan? Mooy xol bu ubbeeku ak bànneexam. Li ci des yëpp mënal na ko boppam. Kan moo koy jox xol bu ubbeeku te neex? Kan? Boppam. Ki mu bëgg, ki ko Yàlla booleel, ki mu nekkal ci kër gi, ki ko considéré, ki ko jox cër, ki ko respecté, ki ko ni ko yow la. Affaire bi du keneen, yow la. Jigéen dafa war a yëg ci boppam ci góoram. Góor tamit war a yëg boppam ci jigéenam.
Dëgg la.
Bu ñu weesoo loolu nag, bu guddi gi jotee cercle bi am. Timbax rimbax gi dafa war a neex.
Puissance, émission bi neex na.
Muy benn. Nga yor jigéen joo xam ni Nga yor jigéen joo xam ni benn arrêt arrangé wu ko.
Yow. Benn Coup.
Arrêt. Arrangé wu ko.
Kenn du yow.
Benn arrêt lañ la wax nga naan.
Ñaara ko arrangé.
Are mu naan
Ci li ma jot a jàng sama xam-xam ba fi ma yem, jigéen day dem ba 10 arrêt. Barke alxuraan. Ubbi ligne bi.
Liñ koy heureusement amu fi sax.
Waaw kay. Ndax xam nga dañu nekk ci réew moo xam ni booy wax dara faaw nga am foo ko teg.
Dëgg la.
Te man li may wax dafa am fu leer fu ma ko teg.
Dëgg la.
Alxuraan ngay wax.
Jarul ligne, am na ko de ca régie ba.
Waaw kay. Léegi nag ban soxna nga yor? Ban góor yàlla nga yor? Ndax dafa am jigéen ñu àttanul seeni jëkkër.
Wax na dëgg.
Am jëkkër yu àttanul seen jabar.
Wax na dëgg.
Ñaar ñooñu nag buñ leen boolee faw problème am.
Wax na dëgg.
Dama ni ki bëgg ñu sural ko kilo te suba su xëyee am genn waat liibar, dama ni problème day am.
Mais wax na dëgg.
Kon yaawa fi ñu jëm dafa gudd. Te li ma ci indi pour leeral ko daa bari.
Daa bari, dinañ ci ñëwaat.
Demal.
Dañ ñëwaat ci kanam parce que
Laa ilaaha illallaah.